لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina yéen sama bokki taalibe yi nga xam ne ñu taalibe yi Serigne Touba yoo xam ne Serigne Bassirou mooy sunu buntu ci kër Serigne Touba. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii di sunu jëwriñ ci liggéey bi, danoo baaxoo bu nëgënee ni mënu ko baaxoo waxee rek, li mu yéene boppam te yéene nu ko, mu dina soññ ci duñu won yoon wa nuy jaar ba mën a rafetal sunu taalibe, mën a jariñu ci sëriñ bi. Loolu nag da cay bokk waxtu wu nekk nuy bàyyi xel ci ne doonu dara suñu bopp, sëriñ bi moom suñu lépp. Waaye bokk ci itam nag ci aaday taalibe gu ci aada yu rafet yi nga xam ne ci aaday taalibe yi la bokk. At mu nekk taalibe bi sàkk ci la ko Yàlla wërsëgale lu ñu tuddee addiye, te loolu sax bu ñu ko tuddee noonu laa biir rek sëriñ bi la ak ndimbalu sëriñ bi ci noonu. Waaye danoo wët am lu ñuy denc bari ci sàkk addiye, lin moom lépp sëriñ bee ko moom, te mag ñi noonu lañ ko daan defee, lu ñu am lépp dañ ko yët sëriñ bi. Kon nag bu ñu bàyyee li nu am ba benn diggante képp, sëriñ bii di nu wax ne kenn ku ne lam am na ca andi, nu boole ko mu boole ko lam am yóbbul na ko fa Sëriñ Tuuba. Loolu ndimbal la ci noonu, ak gàttandul la ci noonu, ak laabire la ci noonu. Kon nan taatanaan ndigal loolu, déglu sëriñ bi mu digal nu ko, nu fas ko yéene jëfe.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci daara Sëriñ Bassirou, ni ko Sëriñ Cheikh waxe, yéen a waral woote bi, maanaam noo waral woote bi, ñun ñi nga xam ne noo bokk daara kër Sëriñ Bassirou, ni yoon wi baaxoo doxe rekk lañ ci jéem di ci gën a di gën a xam doxin wa, di gën a am pas-pas bu dëgër këng ca la waral doxin wa, di gën a fab suñu yitte yëpp jëmale ko ci, muy loo xam ne itam loolu moo jiitu ci liggéey bi, liggéey bi nu war a liggéey sëriñ bi ci wàll yëpp. Loolu dara daf ko ci jiituwut, ndax saxaabatu rasul noonu lañ doon doxee ak sang ba, taalibe yu baax yu jëkk yu mag yi yëpp itam noonu lañ doon doxee ak sëriñ bi. Kon waruñoo jéem a xam lenn lu dul jéem a xam doxin woowee te def ci sunu pëstéef bu ma sëkk, def ci sunu yitte ju ma sëkk. Dëgg la, liggéey bi yaatu na lool te lépp bu ñu sañoon lépp la ñuy def, waaye nag lii day loo xam ne daa bokk ci li mu te ñàkk ci doxinu yoon wi. La waral sang ba daan ko àndi woon kooku sahabatu rasul, di la waral donc taalibe yu mag yi, dong yu mag yi yu baax ya àndoon ak sëriñ bi doon doxee noona. Loolu am na lu tax. Loolu nag day moom liggéey boo xam ne bu mënta ñàkk la, di liggéey bu rëy. Dëgg la, la jiitu woon ca boo jamono jooja jihaad moo ci jiitu woon, jihaad dama wi xeex ak yéefar yi, loolu moo ci jiitu woon. Loolu nag suñu borom mi soppi na woo doxin Waaye jihaad joojee xëy na tuur deret moo am, moo soppiku, waaye jihaad ji ci boppam dara soppiku ca, mooy jihaadu nafs, xeex ak bakkan yi ci biir ak ci bitti, bu mën koo jëmale ci sunu borom, ci sunu yëngutu yépp nag, xeex ci jéem a defar sunu bopp sunu kem kàttan, gën koo mën a joxe. Ci samay waxi taalibe yi yàgg mooy door a jóg, daanaa wax ne kuy joxe da ngay joxe lu baax. Ginnaaw nun dañoo baaxoo joxe suñu bopp, kon nan góorgóorlu ci suñu bopp ba mën ko gën a joxe, nu am yaakaar ci ne nag liñ joxe am na njëriñ. Loolu mooy cosaanal woote bi. Waaye nag lii moom dañ koy tënk rek ci lu mel ne aw sas. Xam ngeen ne tool daa yaatu, daañ ca dooñ, daañ ca sase. Taxul nga jàpp ne da ngay bay tool bi lépp yow sa benn sas bi, tool bi ay sas lay doon wala ay dooñ. Toolu sëriñ bi bii nag dafa yaatu te rëy, te liggéey bi di liggéey bu rëy. Waaye nag ci wàllu joxe moom, loolu dafa mel ne sas mënu cee ñàkk, ndax bu ñuy def sas yi itam bëggoon tool bi gaaw a jeex rek lañ ci jublu woon. Kon dafa mel ne ci wàllu joxe moom dafa mel ne sas mënu cee ñàkk, ndax mooy tax mu gën a sakkan, mooy tax mu gën a gaaw. Kon dafa mel ne liggéey bi ñun ñëpp noo ko bokk, groupe taalibe bi noo ko bokk ak yow. Xëy na nag daara ay daara la ak i jëwriñ, ay daara la ak i jëwriñ. Yaakaar naa ne itam nag nin ko bokkee suñ bokki taalibe yëpp, noonu la ñuy bokkee yitte ja, ndax kër gu ne ña nga am seen sasu bopp, ña xam nañ seen sasu bopp ba yaakaar ne lañ ci mën ña ngi koy def. Kon nun ci daara yi Sëriñ Basiru ji nga xam ne sas, xam na ne sas moo war a am, ba tax sas woowu nag nu xam ne yitte la joo xam ne buñ bëggee tool bi, buñ bëggee liggéey bi rafet te mat sëkk, te njariñ la yaatu te bari, il faut que nu góorgóorlu, kenn ku ne ci noonu mu sas boppam, ndax loolu mooy li ci am solo, parce que bi rek moo ci am solo, ak yitte ji ak yéene ji, loolu moo ci am solo. Kon loolu nag kenn ku ne yaa xam sa bopp. Waaw, soññe gii may soññe ci liggéey bi, ci sasu kër, sas wi kër gi war a am, te tobbuñu ne fii la sas wi yem, lu dul dañ koo bàyyi rek ci pastéef yi ak yitte ji. Waaw, yéene liggéey sëriñ bi, yéene jox sa lépp sëriñ bi, yéene def sa yitte yëpp muy sëriñ bi. Loolu buñ ca nekkee nag ak la muy yaatu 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 ci wàllu joxe moom, nu tobbil ko aw sas sunu kem kàttan. Loolu moo waral woote bi. Nan ko daa defee rek ci biñ ko tàmbalee léegi. Nu moo tax mu war a dellusiwaat nag, ginnaaw at mi jeex na, te at ma lanu ca sa topp woon, lanu ca sasoo woon, Alhamdulilahi rabbil alamin, borom liggéey bi yombal nañu lépp. Li ci des kay mooy positif ak jom ak yitte akuk dogu, loolu moo ci des. Loolu nag nun jarabu nañ suñu bopp ba biñ ko tàmbalee léegi, at mu jot seet naa ne la gën a yomb, at mu jot la gën a yomb. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, li ñuy ñaan rek mooy gën a sellal yéene ji fas yéene liggéey sëriñ bi mu yomb lool, ndax noo ngi doxee nan daa doxee ba loolu amagul. Te mën na ne sax ni ñuy doxee léegi ba nu agseegul fii jege wuñ ko woon a man. Kon yaakaar naa ne gën a feddi laxasaay yi, gën a taxawu sëriñ bi ci wartif boppam, du nu yàqal dara, du nu wàññi dara ci suñu wartif bopp. Waaw, bu ko defee nag nu am ñaari taxawaay ci liggéey bi: taxawaay bi ñuy taxaw ci wetu sëriñ bi, ci wetu gi nga xam ne moom lañ moo fi nekk Sëriñ Tuubaa, ak taxawaay bi ñuy taxawal ca suñuy barab ban fay taxawal sëriñ bi mu ci suñu bopp. Loola buñ góorgóorloo, yéene ji, yéene jëpp di yéene ju rafet, fas yéene liggéey sëriñ bi, parce que bii lépp di lu wér, fas yéene liggéey sëriñ bi, yitte jëpp di yokk di wéy, fas yéene liggéey sëriñ bi. Buñ ko defee lépp day yomb, sas wi day yomb lool fa tabarakallah, la ca des yaatu lool, bari lool, lu ñuy def lépp lépp xañ na ci te duñ ko yëg, ñu yàqal suñu jaamu Yàlla, duñu yàqal suñu lenn ci suñu wartif. Kon noonu la mbir mi demee. Nanu gën a góorgóorlu bu baax. Wax dëgg, ni ma ko waxee rek, ban ko tàmbalee léegi, at mu jot la gën a yomb, at mu jot la gën a yomb, at mu jot la yit la suñu wartee fi bopp yi sax, at mu jot la gën a bari, ci lay gën a yomb. Misaal bi, bi nu joxee sunu sas, sunu addiya ba noppi, ci dogal sunu borom ba liggéeyu Poroxaan yu ay Poroxaan feeñ ci. Bi mu ci feeñee, nu daal di dellu rek fan jóge woon ci yéene fas yéene liggéey sëriñ bi, am pësteefu fas yéene wér, gën a wéral pësteef bi ci fas yéene liggéey sëriñ bi, gën a yokk yitte ji fas yéene liggéey sëriñ bi. Fa tabaarakallaahu, ba nu joxe yóbbee suñu addiya ba noppi, daal di songu ci njaaxaar leen, nu songee ko jumaa ji ay Poroxaan. Fa tabaarakallaahu, boobaak léegi ñu ngi liggéey nañ war a liggéey te dara taxawul. Te gannaaw bu nu jégguloo sëriñ bi muy Cheikh Sidi Mokhtar, gannaaw bu nu ko jégguloo ba noppi, ndax loolu lépp dara waru fi woon sax, lépp daa waroon dem ci moom. Waaye nag ci maslaam àdduna, ci warteef wu yaatu, ci neexal, neex a ànd ak neex a ànd ak neex gum neex a àndal, ci laabiiram, ci woyofam, ci pëstéefam, ci takkoom, ci maanduteem, ci njaamuram, yépp la boole ànde ko noonu. Loolu moonu gën a dimbali. Kon buñ dee xalaat, war nu woon a xalaat lenn lu nu am yóbbu ko, nii ko suñ see waxee ci biir ci ñaar benn gi. Waaye ku ne xam na ci, xam na maslaam àdduna, wartiif, loolu Yàlla koy dogal, Yàlla koy def. Waaye lépp mën naa yomb te du yàq dara. Waaw, du yàq ci suñuy pësteef dara, du yàq ci suñu yitte dara. Yittewoo gën yéen a yittewoo liggéey sëriñ bi day gën a yaatal suñu yéene rek, gën ko rafetal, gën a Yombal doxin bi, gën ko rafetal. Loolu rek la moo ci feeñ. Waaye wa tabarakallahu, li ci am solo rek moo di ni ma ko waxee woon bu njëkk, yéene ju rafet, ju sell, parce que bu wér, itte ju mat sëkk. Yooyu jumtuwaay bu nu ko amee rek, lépp yomb, lépp yéwén. Na muy demee rek noonu nag mooy ba at mu jot nu gën koo mën. At mu jot nu gën koo mën, at mu jot itam nag nu gën a sellal, gën a mën a sellal yéene ji, gën a mën a wéral pëste bi, gën a yokk yitte ji, ba mën cee sax dàkk, ci fas yéene sax dàkk ci liggéey sëriñ bi. Sëriñ bi noonu la nekkoon diggam ak boroomam ak diggam ak yonent bi, léppam ci diggante boobu la ko def. Jaamu Yàlla, ndax lépp ci dem Yàlla dellu, waaye jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi ci lépp nag, jaamu Yàlla gu sell gu ma sëkk, liggéeyal yonent bi liggéey bu sell bu ma sëkk, ci diggante boobu rek la nekkoon. Loolu it dañu fi bàyyil nag, ak lu nu ñàkk-ñàkk solo, ak lu nu doy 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 di, loolu la nu fi bàyyil. Loolu mooy suñu ndono bi, loolu mooy suñu ndono. Loolu ndono nag, ndono lu mas a am, ndono loolu moo ko gën, ndax loolu ndono loo xam ne jeex, jox sa bopp Yàlla ba mu jeex takk, jox ko sa lépp, sa yëngut ak sa dal lépp nga joxe ko. Loolu mooy suñu ndono sëriñ bi. Loolu ndono nag mus mel leen du noonu, mus ne mel. Kon mu san gën a sant Yàlla bu baax, gën a jaayanteeg sëriñ bi fii ba fa nu jëm, gën a jaayanteeg moom rek ci biir ak ci bitti. Loolu rek mooy li ci am, mooy li fi nekk, mooy li ci am solo. Lépp ngi ci biir. Li nu waroon a wax, li nu bëgg a wax lépp, dañ koy tënk foofu, dañ koy tënk foofu. Waaw, li ci am solo rek moo di loolu, ñu góorgóorlu, gën a yeesal jaayante gi, noo gunu noyyi ci gën a yeesal jaayante gi, mooy tax jumtuwaay yooyu nu gën koo mokkal, gën koo mën a jëfandikoo, dem sax ci dàkk sunu xel bu dem ci lenn, sunu xel wur sa dem ci lenn lu dul yittewoo sëriñ bi rek. Loolu rek la. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne noo bokk daara, ñun ñëpp ay taalibe lañu. Sëriñ bi taalibe la am, moom la sédd boppam. Kon taalibe rek la am. Kon mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne noo bokk daara Sëriñ Bassirou, liggéey baa ngoog, nanu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, sunu kem kàttan. Dañuy defaral sunu lépp, dañuy gën a defaral sunu biir, gën noo defaral sunu bitti, gën noo defaral sunu tey Yàlla àdduna, gën noo defaral sunu àllaaxira ci ëllëg. Waaw, jërë ngeen jëf. Ñu góorgóorlu bu baax. Li ma bëgg a wax, bu doon fukk baat benn bi sax noppiwul. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne moo tax moo waral lépp, xam na li nga xam ne mooy suñu yéene. Suñu yéene ji ne am ci sëriñ bi, moom alhamdulilah rabbil aalamiin, gannaaw ba nu ko santee, xam na ne moo ko def ci ñun. Kon noo ngi koy sant bu baax, boole gi mu boole ak sëriñ bi, di sant sëriñ bu baax, fàggul gi mu fàggul lépp, biir biti tey ak ëllëg. Noo ngi sant sëriñ bu baax, fas yéene ko gën a jox suñu bopp, di ko seere suñu borom. Sëriñ bi rek lañ bëgg, muy tey muy ëllëg.
Loolu Yàlla moo ko def ci ñun, ñoo ngi koy sant bu baax, xam na ko ci ñun. Kon jërëjëf suñu borom, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf yi gaa yu baax yi jëkkoon ànd ak moom, jërëjëf yéen ñi ma bokkal jamono, ndax xam naa ne kenn ku ne xolam Sëriñ Tuubaa nga ci biir. Loolu doy na tawfeex, doy na lépp. Waaye nag nanu góorgóorlu bañ a sàggan. Sàggan baaxul. Nanu góorgóorlu bañ a sàggan. Sàggan baaxul. Sàggan ci ndigal Yàlla yi, sàggan ci woyefal tere suñu borom yi, defa ko muy dara. Bu nu sàggan, nanu góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, nanu góorgóorlu ci tere, ci wattandiku tere suñu borom yi, nanu góorgóorlu ci li Yàlla bëgg, nanu góorgóorlu bañ li Yàlla bañ, nanu góorgóorlu bu baax. Woowu yoon ku ko sóobu, ku ko sóobu, muccuk àdduna ak mucc àllaxira rek moo lay gàttandu, texe biir ak biti moo lay gàttandu, defaru biir ak biti moom la sunu borom di def ci yow. Nanu góorgóorlu ba gën a sóobu bu baax. Li ci des lépp ay fiir rek la, fiiri seytaan rek la, fiiri seytaan rek la, ak nattu boo xam ne nag ba suñu borom moo ko nattu doomu aadama, moo ko nattu doomu aadama. Ndax lu baax moom du yomb mukk. Kon nattu yi dafa mel ni mënu cee ñàkk, ndax mooy tax ñu xam ñi dëggal ak ñi dëggalut, ñi bëgg ak ñi bëggut. Waaw, nattu mënu cee ñàkk. War ñun ñëpp xam nañ ci dara. Sëriñ Tuubaa yàqalul kenn dara, tooñul kenn, te bu ko ëpp nattu amul. Kon Yàlla moo xëjul ci kenn, xëjul ci fenn, xëjul fenn, xëjul ci lenn, daraam xëjul ci kenn. Moo tax nag teraangaam ku ko bëgg a, ku ca bëgg a dëkk te sax ca, doo sàggan, doo sàggan. Yàlla na suñu borom teqale sàggante.
Amiin, amiin.
Yàlla na suñu borom gën a xiir ci boppam. Yàlla na suñu borom gën a xiir ci sëriñ bi.
Amiin.
Yàlla na suñu borom gën a xiir ci lépp lu baax.
Amiin.
Yàlla na suñu borom sàmm, musal ñu ci Iblis ak gaayam.
Amiin.
Musal ñu ci bépp noon, suñu noon yi, suñu noon yi nu dëkkal, muy bakkan ak bànneex. Suñu noon yi nu dëkkal, nga xam ne ay noppal seytaane lañu ci noonu, Yàlla nu ci Yàlla musal. Tawfeex ji nu am nag, muy suñu borom bindu nu boole nag Sëñ Tuubaa, dañuy ñaan tawfeex jooju di dolli ko di wéy. Di ñaan nag, nit ku ne sañ naa ñaan la bëgg. Ñu ñaan nag sëriñ bi gàttandoon gàttandu boppam, gàttandu noonu ngërëmam, te womatal nu boppam. Allahumma amiin. Barke Cheikh Ahmadou Khadim, jërëjëf.
Yéene nu ko, di nu won yoon wi, bëgg nu jariñoo ko tey ak ëllëg. Sa yéene jooju sun boroom dana ko àggale ci bindeef yi. Kon jërëjëf yow, waaye sun boroom dana la ca fay, Sëriñ Tuubaa fay la ca, ndax bindeef yi rek nga bëgg a dimbale, taalibe Sëriñ Tuubaa yi rek nga bëgg a gindi. Kon ñooñee danañ la àggaleel sa yéene, danañ la àggaleel sa liggéey. Nun it loolu rek la ñuy ñaan nun taalibe yi, sun boroom bàyyi leen fi, li ngeen bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngeen liggéeyal ko ko, te boobaa ñëppay jariñu, ñëppay gindiku. Loolu rek la ñu ciy dolli. Noo ngi soññe nag sama bokki taalibe yi. Sëñ bi wax na lépp, leeral na lépp, waaye benn benn baat mën nañ ko cee jariñoo, mooy dara soppiku te dara du soppiku. Kon nañuy seetaat suñ bopp, di seetaat suñ pas-pas, di daggiwaat suñ bopp, fas yéene fa mbir ma jëm, nu bokk ci ña ko fay yóbbu, ndax faaw mu dem fa. Sëñ bi yitteem ji ak yéeneem ji, lim bëgg ci liggéeyam sëriñ bi faaw mu am. Nan fas yéene bokk ci ña koy amal. Sëriñ bi nee na day yomb, daa gën di yomb, nan fexe muy gën di yomb. Ndax sëñ bi yéene ji mu am ci taxawu Sëriñ Sidil Moxtaar, mais ba la ko war ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi yomb ko, nun ñi noonu lan war a def boobu moom mii lii mu bëgg a def yomb ko. Kon nan soññ suñ bopp te góorgóorlu te daw topp ci moom. Am na yéene dem te bëgg noo bàyyi ci ginnaaw, kon nan daw topp ci moom. Yi nan.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.